Mati Dieng, ci plan yu baax yi nga gisati indeeti ñu gisati mën cee jëf, mën cee profito.
Mën cee profité, Pape Cheikh, mën cee jëfandikoo, waaye ci ak prix yoo xam ne prix yu abordable lay doon, comme ni ñu koy faral di waxee, mbir mi du table, waaye dañ leen di indil yoo xam ne que ni macha Allah, boo ko gisee yaakaaroon que ni maanaam amu fi wala mënuñu ko am, wala tànk demoo ci yenn bërëb yi doo ko am.
Amu fi wala mënuñu ko am, doo ko am waay.
Moo tax tey xam nga léegi xale yi dafa am lu ñu xewal mu di PC bi. PC bi nag mooy tissu conteneur yi. Tissu conteneur yi léegi dafa bari ñoo xam ne sax dañ ciy jëfandikoo lu bëree bari. Du sax tissu Waaw, tissu conteneur.
Tissu conteneur la tudd.
Gars yi léegi dañuy dem ñu peese, au lieu que ñu dem ñu métrage, dañuy dem ñu peese. Bu ñu peesee 1 kilo bi mën nga ci am ñetti yére ou rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy tailleur yi nga xam dañuy faral di ñaw.
Ah bon, dañu koy peeselu.
Te da nga koy bokk sax.
Waaw, te da nga koy bokk.
Tey man ak Mati tey mën nañoo dem ca peese ba.
Waaw,
Mati teg 500, ma teg 500, ñu peese, ñu ku nekk am sa tissu
Mais
ku nekk sol.
def ak a baax.
loolu bon plan la de.
Waaw, xam nga loolu bon plan la ak drap, ay drap yi nga xam ne que ni léegi ku ne xam na ni
Peese lu piis.
Ay yow, peese lu piis.
ak serviette yi, ah
Serviette yi.
10 kilo xanaa nga am piisu kër, piis pour kër
ak serviette yi.
Daay de la
gi yëpp loo xottiloo korité.
Gis nga, waaw, léegi nag dañuy dem xool yi ñi nga xam ne ñoom lañ fekki woon ca barab ba nga xam ne fa lañ demoon, dellu si waat ak yéen tonton mag.
Macha allah. Ayca.
Lu tax nga taamu drap yi?
Dara yi bu gis ma taamu ko, dafa neex set tàngoor wi, coton la. Te dara yi dafa baax si màggal gi ñuy waaj, gan yi ñuy waajal. Boo ci amee yaakaar naa doo jaaxle, ne xam naa mën naa defee lépp.
Ndax prix bi yomb na?
Loolu xaw naa yomb nag, seerul de, waaw.
Par lan la ñuy jaay, par mètre, par kilo wala parce que dégg naa fii moom dañuy peese.
Par kilo am na, par kilo am na, kilo ba 3500 am na, kilo 4000 am.
Waaw, yow itam ñu fekk la ci bitik bi, da nga ñëwoon pour xool si wala nga ñëwoon pour jënd si?
Waaw, dama ñëwoon nag pour xool si, parce que comme dañu jublu ni màggalu Kazu Rajab bi, moo tax may xoolal ay yenn drap yi nga xam ne moom laa war a jëndal soxna si ak yeneen bagage yi nga xam ne mooy loolu, parce que boutique bi moom vraiment tissu lañu yoo xam ne tey boo ku fi romb rek, boo xoolee tissu da nga xam ne yii moom tissu yu rafet la daal, moo tax waaw.
Waaw, njëg gi ndax yomb na? Parce que xam nga bu ñu nee conteneur, les tissus conteneur yi dañuy indi li nga xam ne moom moo di tissu yi, mais indi ay tissu yoo xam ne que ni tamit Sénégalais dafa mel dañ koy consommer. Est-ce que njëg gi yomb na?
Waaye njëg gi waaw yomb na, moo tax ma ñëw fi, parce que fan yee laa fi jaaroon demande prix, gars yi wax ma prix bu yomb, moo tax tey ma ñëw fii nii di waxaale nii pour gars yi nag def ci xéwal daal.
Lii tissu fauteuil la nga ne?
Fauteuil la, waaw.
Kon maanaam du nit ñi rek ngeen jaay, mais da ngeen di jaay tissu yi nga xam ne que ni dafay jëm ci li nga xam ne moo di wàllu fauteuil, tapissier yi da ngeen liggéey ak ñoom.
C'est waaw, damay liggéey ñoom, xam nga fa ñuy defaral leen ñoom it. Comme léegi importé bi léegi dëgëratul, léegi ñu obligé di leen indil tissu comme ça ñuy defar fii ay fauteuil yu dëgër daal. Xam ne boo ci toogee daal du fëq, say doom mën nañ ci pëti pëti ba sonn, ah fauteuil bi du fëq. Mais léegi importé bi léegi boo ko indee léegi da ngay toog ñaari yoon affaire bi fëq. Moo tax daal moo ñi jublu ci daal.
Ndax njëg gi yomb na?
Non, yomb na, yomb na trop.
Ndax conteneur bi indi ko jafe na?
Non, waa léegi daal président daal jàpp na ci léegi ba nga xam ne daal vraiment affaire léegi yomb nañ ko daal.
Yow lan nga wut si woon ci boutique bi?
Man damaa ñëwoon tànn si drap yi ak coton yi, ndax Touba moom day tàng, pour waajal màggal gi daal.
Kilo bi fan la toll fi ñu toll nii?
Non, ça dépend, am na kilo 4000, am na 7000 ba 6000, lépp am na. Kenn waaye ku ñëw daal man nga am li nga bëgg, ndax fii moom macha Allah tissu daal lépp am na. Boo ñëwee daal loo bëgg am na. 3000 am na, 4000 am na, 6000, kilo daal loo bëgg daal am na.
Maa ngi koy doog a gis et je viens de comprendre que comme docteur lu mu wax ci suuf nii, même am na yeneen dëkk yoo xamante ni ñoom xewal nañu ko.
Mais léegi dafa xew sax, Pape Cheikh, parce que xam nga
Mais lii moo gën a économique, je pense.
Laa li la ku xamul rek.
surtout sax
Lii daal ndimbalal njaboot la. Man lii moom yëguma ko woon.
Waaw. Yow Mati, yow dëgg la de.
Waaye danaa peese ji.
Vas-y Mati.
Booy dem demal ca Pikine.
Peese ji dem lem ko, dagg ko nag, lem ko lem bu rafet.
Waaw.
Ba mu kii.
Waaw, nga passé.
Tegal leen.
Mais tissu yu bari yoo xam ne léegi xale góor yi sax ñoo ngi koy sol, comme yi ñuy xewal toyubo yi, xaw ma ndax noonu lañ ko tuddee.
Chemise yi.
Léegi da ngay gis dañ koy peese, bu ñu ko peesee, tailleur yi dañuy dem paase waat ba mu rafet. Jarul fóot, jarul dara, parce que bu ñu koy indi dañ koy indi ak yi ni nga xam ne comme noonu lañ ko indee léegi nii. Bu ko defee ñu ñaw ba mu jekk, daal di jaay comme tissu yu cher yi nga xam ne moom ngay gis ci yenn boutique yi. Comme genre bi, xam nga lii kilo bi ñu ne la 2000 francs, xam nga lii mag jeene ba mën nañ ci ñaw.
Lii lii ñaa xanaa lii libre la.
Boo paree jox ma.
Non, lii.
Kilo la, kilo.
Lii mat, est-ce que mat na kilo?
Mais wóoruma ndax mën na kilo parce que
Non, li matul kilo.
Matul kilo.
Kilo.
Et déjà lii rek dafa bëri quoi.
Leer na ma ne man ak jeene ba mën nañ ci sol.
D'accord.
Waaw, leer na ma ne man ak jeene ba mën nañ ci sol.
D'accord.
Man mën naa ci am.
Waaw, te mën na ci am.
Bu des ma am ci
C'est très joli.
Mais c'est intéressant.
C'est intéressant, Pape Cheikh. Ba pare du tissu yi rek la ñuy indi, même li nga xam ne sax waaye tapissier yi dañ koy faral di jëfandikoo. Muy tissu yi nga xam ne moom la ñuy ñëwee fauteuil yeeg yëpp dañ koy jaay. Léegi mu mel ni conteneur yi kon, Pape Cheikh, du rek dañuy indi yoo xam ne que askan wi duñ ci am soxla. Mais léegi dañuy indi yoo xam ne que ni macha Allah, te prix yi dafay abordable, ndax ku nekk xam na ni fi ñu toll ni poche diisatul. Poche yi dañoo oyof.
Jamono dafa naqari.
Donc jamono dafa naqari, te comme dafa naqari rek ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne rek moom moo di li ci conteneur yi.
Voilà, bu jamono naqaree, Adjaratou Mati Dieng moo ngi fi àjjuma bu jot di leen wax fi ngeen mën a jaar pour mën a am yu baax yoo xam ne ni mën na leen a jëriñ ba noppi itam seerul benn yoon.
Déedéet.
Voilà, mën ngeen amaat.
Ndimbal njaboot la.
Ndimbal njaboot la kay. Mati ndimbal njaboot. Jërëjëf, mën ngeen ko amaat ci YouTube bi /TFM.